Booy bi la ñuy wax kay.
Mais comprendre nañu quoi.
Parce que combat grand contre petit la.
Mbëru promoteur la. Benn erreur la def. Li mu jëlee ki nga xamante ne ni moom mooy Liss Ndiago, loolu erreur la woon. Te nag sentir naa ne mi ngi sous pression. Saa yooyu wax waxi Liss Ndiago, nan la kanam bi di def?
Non, Ah oui, si.
Day tàkk ni safara.
Delloo avance yombul, surtout 20 millions.
Su ko mënoon def, dafay def, ndax du dafa du ci combat boobu noonu. Su dee am na ku ñuy waxal, Lac de Guiers la. Moom Ada Fass amul lenn luñ koy wax, te nag dafa am lu may ragal. Mu ñëw def ni Siteu defoon, ñëw def ni keneen defoon, maanaam ñëw fexe ba nga xam ne dinañ lijjanti combat bi.
Négocier ko.
Non, da koy négocier.
Non, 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 non.
Non, da koy, parce que su ko négocier, victoire lay nekk ci moom. Siteu bi mu amee défaite ci Lac de Guiers, fan la dem? Combat royal direct.
Waaw.
Mais dañu waxante dëgg, Lac de Guiers moo war a bëri bëri bi. Képp ku ko xaarloo ci combat bi, mi ngi koy nax. Noonu dox ci kaw booy bi.
Mais est-ce que naru leen a teg Lac de Guiers pression ba mu def lu mu mënul?
Mais il est déjà sous pression.
Xam nga nag Lac de Guiers nar ngeen koo def lu mu mënul.
Mais dafa am pression parce que combat bi da ko warul woon jël. Combat bi, xam lu tax mu jël ko? Jafe-jafe.
Ah, mais mbëri nanguñ koo jël tamit.
Non, du loolu.
Kan moo ko nangu?
Mais Franc nangoon, bëggoon na ko jël.
Bokk na si tamit. Bokk na si loolu tamit, bokk na si loolu.
Non, combat moom Franc
Jafe-jafe moo ko boole kii.
Non, Franc bëggoon na ko.
Reug Reug bëggoon na ko.
Attends.
Franc Nekk si ay combat bi, mais moom
Franc bëggoon na ko. Mais Franc bi ñu ko proposé Ama Baldé, proposé ko Lac de Guiers, dafa dem jëli Ama.
Ah mais bien sûr.
Ah, mais contexte yi ñoo changé nag.
Bu doon man sax moom laay jël.
Xam nga moom yàgg naa topp.
Léegi Lac mënul toog rek.
Ko sens. Mu dem ba Ama war a ñëw tamit, te Ama moo gën a
Lac mënul toog rek.
Am na loo ma laajul.
yéeg mu daw jël Ama.
Wax ma ko.
Mais su daanoo, lan lay wax waa koñ ba?
Kan?
Kan?
Lac.
Non, loolu bul ko sax imaginer. C'est non imaginable. Keroog Dev.
Lan lay wax waa koñ ba? Lan lay wax waa Fitmit?
Dev.
Lan lay wax waa Géejawaay?
Dev, Géejawaay soriwul fii Dev.
Mii ci Dakar.
Jóg dem defaruwaat, lan mooy problème bi?
Non, Ndeye Coumba, loolu.
Mbër toog na fi 10 ans amul victoire, mi ngi continuer di bëre.
Non, non,
Gis nga weñ boobu ñuy teg ci kaw bopp bi.
Waaw.
Weñ boobu noonu.
Couronne.
Na ko fàtte.
Couronne, Ah oui.
te xam ne dootu ko bëre. Kon obligation de résultat par force la am ci combat bi.
Ah oui, ah oui.
Non.
Ana beneen bi?
En tout cas, boo bëggee dégg dëgg, Lamine. Lu wér te wóor mooy. Non, Lac de Guiers, combat yi mu doon am pression yëpp.
Kon Lac de Guiers mi ngi ci risque de.
Non, bu
Risque bu mag. C'est le combat de tous les dangers.
Moom amul risque bañ a daanu de, Lamine.
Non,
maanaam risque daan par force la am.
Daan avec manière.
Risque par rapport ak suite carrière am.
Avec la manière, voilà.
Risque.
Par rapport ak suite carrière am.
Mu ngi ci pression.
Waaw.
Mais su fekkee daanu na, su fekkee daanu na, day dem defaruwaat.
Loolu rek doy na risque di.
C'est vrai dina metti Lac de Guiers, c'est vrai dina metti ndax mbër bu daanoo dafay metti, defe dafa metti, mën a dem amaat yeneen problème bi. Mooy moom si même situation que Tapha Tine la, maanaam dañuy am problème adversaire. Xam nga te mbër su jógee, su amee problème adversaire, donc yow impératif mooy nga am ay victoire. Mënoo di tegle ay défaite wala ay match nul wala ay victoire par point, même su fekkee ne sax loolu bokk na si li nga xam ne mooy victoire par point wala victoire dóor mu daan, yëpp victoire la. Mais moom situation moo gën a critique que situation ki nga xam ne moom mooy Ada Fass, parce que comme ni mu wax, Ada Fass xale la. Su ko Lac de Guiers daanee, ñaan na ko Yàlla te dem defaruwaat, dem bëre ki nga xam ne mooy Liss Ndiago. Moom il n'a rien à perdre dans ce combat. Liss, il a tout l'avenir devant lui. C'est pas le cas nag pour Lac de Guiers, parce que gis nañ situation yu mu jógee, gis nañu li nga xam ne moom mooy performance yoo xam ne mën nañu ko tuddee sax ay contre performance, parce que dañuy wax ne day am ay victoire yoo xam ni du si sonn, dafay gérer rek ba arbitre bi sifflé ne ko yaa gagné par point. Donc impératif de victoire la am. Comme lu Jamaïcain wax, am victoire au ila mu am défaite sax mooy xaw a gën que nga am match nul, parce que au moins dañuy wax ne que bëre na, daanu na. Mais su fekkee yow da ngay jéem a gérer pour am victoire par point, non, là ça passe pas. Donc là impératif de victoire la am.
Xam nga combat bi ak bu àggee, waxuma laa premier, deuxième mi-temps rek, bu fa àggee, Lac de Guiers mu ngi ci beneen pression boo xamante ni beneen affaire la. Xam nga ne yow Ada day duy stade bi, loolu leer na la. Te pression boobu noonu supplémentaire boobu noonu ci kaw Lac de Guiers, maanaam nga def ak Ada Fass mi-temps ñëwaat rek, non.
Kon yéen su ma leen déggee
Mais problème mooy Lac de Guiers yàgg na di jouer, yàgg na di bëre ba deuxième mi-temps.
Mais Ada.
Combat bi ak contexte bi mu nekk ci moom ci moo tax.
Mais waa Guédiawaye ñoo koy seetaan instant yi, te ñoom ñoo war a def bloc ci ginnaawam. Est-ce que sentir nga waa Guédiawaye ci combat bi?
Ay ay.
Dañ koo seetaan. Te ñu ngi jëm ci bés boo nga xamante Ah.
Ñan ñooy waa Guédiawaye? Supporters yi wala mbëri?
Mais waa Guédiawaye.
Diaw.
Ana mbëru Guédiawaye?
Balla Gaye.
Ah, mbëri.
Ana mbëru Guédiawaye?
Ah, mbër.
Lac de Guiers dafa wéet ci combat bi nii. Lac de Guiers dafa am ay jafe-jafe ci combat bi nii. Am na loo nga xam ne duñ fi mën a dugg sax. Mais combat bii nii, man dem naa ba ci biir, ma ne est-ce que waroon na ko jël? Da ngay bëri mbër moo nga xamante ni làmb da koo faral, làmb da koo bëgg.
Mais situation
Keroog bu muy def émission fii, Balla Gaye da doon def émission fële ci beneen télé, muy concurrence tel Balla Gaye.
Da koo concurrence.
Lamine, nañu waxante dëgg. Am na combat de.
Mais du concurrence, hasard la woon rek. Dafa tombé rek.
Non, Popularité am lay wax quoi, popularité am.
Côté popularité.
Popularité am.
Côté popularité.
Waaw.
Xam nga Balla Gaye suy émission, moom Ada Fass de émission, mais Ada Fass am public am, Yóbbulul Balla Gaye, yóbbulu ko dara. Da ngay xam ne Ada Fass c'est pas n'importe qui, ah, en termes de popularité.
Si, ah, c'est vrai.
Eumeu Sène, défaite ci ñoom ñaar, kan la gën a méttee, Lac de Guiers numéro 2 ak Ada Fass?
Non, ci ñoom ñaar ñëpp, parce que bu dee Lat la moom, dara jiw ko lu mu daan. Waaw, match waru match niil, waruñu wax njaax, waruñu wax jël bi leer na wala leerul, dafa war daan.
Avec la
jël bu leer. Bu dee ci côté Ada Fass, combat bi lañ koy testé pour mën a xam der bi ne ci moom. Te combat bu mel nii ci ku mel ni Ada Fass, Ada Fass war ko ñàkk. Dafa am combat yoo xam ne mooy tax nga briller. Dafa am bis yoo xam ne waroo ko ñàkk, nga nekk xale di yéeg, dafa nekk bis yoo xam ni waroo ko essayer, da nga war a daan avec manière.
Kon war naa am esprit bi nga amoon ba nga naan ci ñaari xale yi la ma lamb di respecté waate.
Dégg nga.
Moo ko waxoon ci Balla Gaye kii. Balla Gaye Lac de Guiers.
Ah oui.
Moo tax combat bi dafa nekk coow si ñoom ñaar ñëpp, mais ci côté Lat lay gën a diisee, parce que yenn combat yi mu bëre ñu koy gars yi di xaaree ci ay yenn combat yi match nul wala yi demee noonu du genre. Kon moom li ko war rek mooy mu ñëw, xam nga, bëre ak manière quoi, daan ak manière. Ada moom ci combat bi la mën a briller ba Sénégal yëpp xam ni ci la war a mën a wane ba prouver boobu, wane boobu daal. Ada combat bi waru ko, ñoom ñaar ñëpp ah. Waaw, ñoom ñaar ñëpp combat la, combat bu neex la. Non, war ko si ñàkk. Te Ada mi gis muy wax sañ-sañ lay waxee quoi. Waaw, gis naa ko sañ-sañ lay waxee.
Sañ-sañ kese ndax daan na Lac de Guiers. Lac de Guiers moo Eumeu Sène att nañ leen ñaari yoon, ñetti yoon ngeen bëri ñu att leen ñaari yoon. Att nañ toog Modou Lo ñaari yoon. Att nañ koog Boy Niang.
Atte koog Siteu.
Atte koog Siteu. Est-ce que sañ-sañ kese moo koy daan? Est-ce que Ada Fass moo ëpp sañ-sañ ñi tëwoog Lac de Guiers?
Non, Lac de Guiers bëreeg moom neexul, parce que dafa nekk mbër moo xam ne mën na bëre mais du jéem lu mënul ci làmb.
Waaw, mooy li du kuy wax sànq.
Waaw, Lac de Guiers du jéem lu mënul de. Waaw, day gis bunt bu leer mu dem. Day gis lépp lu muy def moom day leer mu soo ko def. Waaw, du jéem lu mënul quoi, mbër moom la quoi.
Macha Allah, loolu am na solo. Bës a ngi nii, bës bi nga doon laajte ngi nii.
Waaw, jàmbaar.
Waaw.
Waaw.
Yaa si jàmm.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Xanaa madame moo la téye woon.
Ah non, man si xaw ma woon nga ne mu ne.
Mu ne xanaa madame moo la téye woon quoi. Ndog yi ñëw.
Wax yu baax yi ma ko naroon waxal, est-ce que du ma ko arrêté? C'est ëmb nag ah yi muy def ay ñoom Pape Diop Boston bu ma ko def.
Lu xew? Ah, sa waay nga.
Mu ne ko bës war a takk jabar, ku ñëw invité bu ñëw rek kaañoo ko si ay jabar.
Ah, amul jabar.
Yow looy leeral?
Ah déet, loolu koy dañ koy leeral na ndax ku ñëw fi lay toog sa plateau.
Te demande d'explication ngi ne tege yow ci kaw table bi balaa ngaa génn.
Xanaa mag Lamine Xanaa mag Lamine moom ko su ma amee Lamine
Loolu dinañ ko lijjanti.
Ah macha Allah, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Lamine tey moom xam naa ni moom tey da ngaa soppeeku.
Dafa Diop de moom changé.
Waaw, moom kay moo tax.
Solal moo ko summi soxla.
Macha Allah, macha Allah, di nuyu bu baax plateau bi, ñi ñuy seetaan ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax. Xam naa ne moom nuyoo bi du yàgg parce que wax dëgg yàlla ñu ngi leen fekk ci fil de l'action, mais di nuyu champion bi. Man li ma ko gën a fonkee nag mooy ki mu jàkkaarloo na ne muy Landiang.
Waaw.
Ndax loolu dafa am ay signes yoo xamante ne léeg-léeg il faut nit di ci bàyyi xel. Eumeu Sène foo gestoo gis Landiang ci wet Loolu ay valeur la.
Dëgg la.
Te bu ñu demee Côte d'Ivoire ñoo bokkoon benn oto boo xamante ni bu ñuy rallier suñu hôtel, ma dégg leen fu ñu romb rek ñu naan fii lañ ñëwoon keroog, fii lañ daloon ñoom bu ñu seen yoon jiitu Côte d'Ivoire. Mais kon lépp lu ñuy def rek ñoom ñaar ñu ngi àndandoo di ko def.
Yal na ko Yàlla sàmm.
Waaw, tey loolu maanaam ay signes la yu rafet. Waaw, yoo xamante ne vraiment dafa bëri ñoo xamante ne bu affaire yi neexee rek tey ñu am ñu beru nekk ci seen ruq, bu naqaree ñu ànd ak nit ñi. Mais tey Eumeu boo xoolee nekk na carrière bu neex, mu am ñu mu àndal, nekkaat ci période yu difficile, continuer nga gis kook Landiang, période yi neexaat tamit nga continuer gisaat kook Landiang. Kon man loolu rek day doy ci ñu seede la personne bi nga xamante ne tey moom mooy sa invité. Vraiment nga xamante ne c'est l'homme de toutes les générations. Macha Allah, da ngay expliquer ci làmb démb, da nga koy wax ci làmb tey nga wax ko, te musu ci wane ñàkk fayda.
Dëgg la.
Kon asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Macha Allah, Père Mbow ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu ñamuy toogal ca marché bi. Nee na marché bi marché fii ñu la yaakaar naa, xam nga marché ban.
Waaw, fii ñu waaw.
Père Mbow fi mu toog.
Père Diaw.
Père Mbow.
Père Mbow ban?
Père Mbow bu Guédiawaye.
Ah.
Nee na gars yi dañuy toog foofu di seetaan émission bi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Fi ñu nekkoon buzz, Lac de Guiers ak Ada Fass.
Waaw, Lac de Guiers ak Ada Fass.
Lac de Guiers, dama leen laajoon sax ndax Ada Fass bu perte combat am na lu mu ko yàqal.
Waaw, Ada Fass effectivement bu perte combat bi day tolloog ay moromam, te boobaa danger lay doon. Loolu boo xoolee am na mbër yu bëri yoo xamante ne da leen gàllankoor. Gis nga, bëri sa morom moo ëpp danger bëri ki nga xamante ne mooy sa mag. Ada Fass tey combat bi bëri Lac de Guiers du danger de, mais défaite bi mooy danger bi. Parce que défaite bi moo koy yóbbu ci digganteem ak Liss Ndiago. Te foofu nag la danger yëpp nekk.
Parce que sa morom bu la daanee rek, am na yu bëri yoo xamante ne mën na la gàllankoor, surtout bu nekkee àggagoo leen. Donc loolu la Ada Fass am à perdre ci combat bi. Mais Lac de Guiers 2 effectivement dafa am lu mu bëgg a dabee. Li mu bëgg a dabee nag mooy lan? Lac de Guiers 2 bëgg na wax dëgg yàlla tey fi nga xamante ne ñoom la dooral, muy ñoom Balla Gaye numéro 2, ñi nga xamante ne ñoom la dab, muy ay ñoom Eumeu Sène ak Modou Lo mi mu dooral, yooyu yëpp continuer bokk ci course boobu noonu. Te loolu daan Ada Fass rek moo ko mën a may. Ama Baldé erreur boobu la def, mooy jël Franc, daanu ci Franc. Boo xoolee loolu dafay wàññi allure am par rapport ak fi mu bokkoon. Mais nag gëwma ni Lac de Guiers 2 bu daanoo dina chômer, parce que il faut ñu xool léegi lan mooy nouvelle configuration làmb. Tey configuration làmb bu bees bi mooy léegi làmb dafa commencé waat dox, am beneen niveau boo xamante ne àggaat na fa financièrement. Léegi promoteurs yi, xoolal mbër yëpp am benn wala ñaari avance, amul benn mbër buy chômer fu mu toll nii.
Kenn moo fi chômer rek doy na ci Lac de Guiers.
Non, mais dama bëgg wax Lac de Guiers 2 maanaam tey moo bokk na ci mbër yu ëpp ay adversaire jamono ji.
Mais bés bu daanoo dina bëri ay adversaire, mais dootul bëri promoteur.
Non, si xam nga lu tax tey il faut ñu comprendre benn affaire.
Ñoo nekk adversaire.